Merci beaucoup, téléspectateurs Tassar TV, merci beaucoup. Ñu ngi fii station bi nga xam te ne mooy bu Namata, gën nga xamee ci station bi nga xam te ne moom mooy, voilà, Ola bi, fii la gars yi nekk. Ah, fu mu toll nii mu métti lool, buuxante bi am, manque de carburant ci station Kolda yëpp, amul carburant, lépp bloqué à l'instant fi nga xam te ne moom mooy Kolda. Kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Ñu def mooy que jël réaction yi, kenn ku ci nekk mu wax ñu naka la dundee situation bi, ndax da nga situation bu doy waar, bu doy waar à l'instant, embouteillage yi partout, carburant amatul, kenn mënu bouger, business yëpp a taxaw. Donc moo xool gars yi naka la dundee te mooy instant bi. Grand, jàmm gën, grand, jàmm gën, grand, jàmm gën waay. Ah, ba jàmm gën. Ah, ama moto ma fi. Non, ma jël ma jël. Non, ma moto. Dafa serré.
May leen.
Dafa serré. Mais gars, dafa serré.
Grand, may leen kii mu ñëw.
Ah.
May leen kii, may leen moto yi dem.
Mais dafa serré, grand, dafa serré.
Arrière, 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 arrière.
Mais lan moo tax mu serré, grand? Lan moo tax mu serré?
Ah, gars yi la rek. Mi yeehi ɗo Isa to quartier Mouna. Mi yeehi ɗo Saare Kemo. Essence ji ɗiɗi dal pi mi yeehi mi frein. Alaa ko lawli. Ah, ɗon noon jooni jiltimi ɗo haa ngartumi ga. Dal vraiment, Allah ko anndi ko yoni yimɓe ɓe dal vraiment yimɓe tampide. E so woni embouteillage o kala tawra kala embouteillage o yimɓe ɓe ngala essence tawra ko a famata hunde no woniri. Dal, e dal hunde tiiɗi, Allah ɓeydi noon hinde hunde tiiɗi. Enen mbowi moto ganda e tamani essence dal sangara, dal sangara Sénégal welta. Ɓe gondi e caɗele après essence yiye manka. A wata caɗele jo ɓeydirima. A ɗaɓɓaynoɗo kilo maaro gadda ndogom gokka ɓeygure ma nde ñaama. Joni noon yiyama si essence ala ɗum ɗo gaddoroyɗa ɓeygure ma nde pour yawa ndogom ñamde. Jogo teppere mbattani ta sangani.
Grand, bonjour.
Bonjour, bon, ça va bien.
Quelle heure vous êtes là?
Non, on est là pour nous, on a un problème de manque d'essence. Hein? Vraiment, on est là presque, on a fait 2 heures de temps ici à la station pour avoir de
Mais ici, quelle est la solution? Parce que les gens ne sont pas en rang, en fait.
Ah, les gens, moi, je viens d'arriver comme ça, mais j'ai trouvé les gens, ouais, les gens sont mal placés. On devrait respecter le rang. Si on respecte le rang, comment dire, le travail va, on va gagner du temps, on va rentrer tout de suite, mais les gens n'ont pas respecté le travail, comment dire, le rang. Qu'est-ce qu'on va faire? Ah, on est là, hein? C'est difficile, hein?
Man, instant bi nii damay dem ni liggéey quoi, parce que xam nga rek essence bi daa manqué te man damay voyager ni quoi.
Ban dëkk nga jëm?
Man damay Ziguinchor laay dem.
Ak trafic bi nii quoi.
Waaw, waaw. Comme xam nga rek. Mais affaire bi mooy loolu kay, na président bi xool affaire bi lu muy demee. Affaire bi mooy loolu, essence bi xoolal, xoolal lii yëpp. Lii rafetul quoi.
Mais waaw. Bu fekkente ne dañuy topp yoon. Waaw. Ñun am na ñoo xam ne dañu ne maanaam bu ñu jëlee côté bi nii quelques nit, ñu jëlaat boor bi tamit tuuti. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne dañuy ñëw léegi ñu bugg a am léegi, ñeneen ñi ñu ngi toog fi lu yàgg amuñu dara. Ah, manque essence moo waral lii.
Ka hono hen?
Alaa noon.
Depuis heure an ɗo?
Mi fuɗɗi ɗo ɓooyɗi, presque jooni seeɗa mbaɗɗo hedde 30 minutes. Mais affaire o, ça ne va pas.
Hono jiiɗa nde hunde hannde?
Si wona caɗeele, essence mo si wi manque e Kolda tan ko caɗeele, vraiment ko caɗeele. Wona mi sikku a yii. Han? Ɗo kay jolfo ko wiyata ko wedde gis bokku ci. Ɗo kay, so yii ɗum tan anndu ɗum tan quoi. Vraiment, vraiment e tiiɗi. Tiiɗi, tiiɗi, tiiɗi. Si wona Allah walla tan, vraiment ko caɗeele.
Alors, station Olivia lañ nekk, ah. Station Olivia lañ nekk, fii nga xamante ni fii rek moom moo am essence ci biir Kolda. Donc dem nañu Elton, amul. Ñu dem li nga xam te moom mooy Belal Oil, amul. Ñu dem fi nga xam te moom mooy station bu nekk sortie Bouna. Ñu dem Shell bi. C'est-à-dire fépp fi nga xam te ni laal nga ko day métti. Donc mu nekk li nga xamante ni dafa créer embouteillage ci dem ak dikk nit ñi parce que kenn mënul dem. Mu doon mbir mu doy waar. Tey ñuy wax ci li nga xam te moom mooy autosuffisance en alimentaire. Ñuy wax tamit li nga xam te moom mooy suñu ressource. Sénégal war na mën a en tout cas am li nga xam te moom mooy indépendance am ci bépp fànn.